Borom parti de vérité pour le développement ak li nga xamante ne mooy jàmm moo gën ay. Depuis 2021 la taxawal li ni mel. Démb ba yëkkati na ay kàddu sur la candidature de l'ONU. Nee na au delà sax de l'ONU, la mu jàpp mooy que ne les États-Unis d'Afrique, Macky Sall war na ko mën a jiite. Waaye tamit ci ay kàddoom nee na nguur gi mën na liggéey ak ñoom à condition à ce que moom ci wàllu boppam nguur gi ñu jël le modèle mouridisme, noonu la ko tuddee sax. Ma ne est-ce que loolu nag du ma mës a ànd ak ñoom, parce que nguur gi ni muy doxee, seen pexe bopp moo leen gënal lu ñu amut. De ce fait, naka nga jàngatee sur la sortie de ki nga xamante mooy Serigne Modou Kara? Gëjoon na génn, mais démb bi mu génnee fidéliser ne li nga xamante mooy ay propos à travers Macky Sall.
Waaw, loolu la. Ndax xam naa dama doon wër vidéo bi justement pour teg ko, ndax fi ngay wax ñu nekk fi naan la non, c'est que mbir mi demee nekk ne la demee yu kenn xamul. Excusez-moi rek une minute. Yaakaar naa
Ngeen gën a abonné ci seen chaîne Live Sénégal TV, comme ni mu koy waxee, jéggi na frontière. Di nuyu bu baax a baax waa diaspora, Allemagne, France, waaw, ñëpp ñi nga xamante dañ fay woote. Di nuyu waale suñu xarit bi aji ki nga xamante mooy Jawara, dépensé Jawara ami nday ami foofee ca diwaanu fële nga xamante mooy ca diwaanu Gambie. Waaye tamit di nuyu Paplo, nuyu na la benn jarbaatu kilifa bu jërëjëf.
Léegi comme moo ngi nii lii.
Pour man moom kenn mënu koo toroxal. Non, Macky, pour man kenn mënu koo toroxal. Lu tax? Ku tedd ki moo ko dul nangu. Ndax de, waaw, dama lay wax rek, man li ma gëm laay wax. Li tax ma ne kenn mënu ko toroxal, digganteem ak Ablaye Wade, deuxième tour mu dem Mbàkke, gis na nit ña mel, ñu inspiré ko, mu ne jërëjëfe Serigne Bamba. Waaw, kenn nettaliwu ma, maa jàkkaarloog image bi, mu leer ma ne xol baay wax. Loolu ko topp, ñoo ko te toroxal. Ku ko jéemit boo moytuwul di nga torox yow ci sa bopp. Man Modou Mbacke maa la wax loolu. Soo gisee man la, man Modou Mbacke, sama baay moom la ma daan wooyee, sama turandoo moom la ma daan wooyee. Waaw, Kara ji waa kër Sëñ Modou Awa Balla ñoo ko ci dugal rek. Loolu laa gëm, loolu laa gëm, loolu laa gëm.
Taxawaay bi ci état.
Voilà, mu ngi nii. Lii la sëñ bi wax, Cheikh, ñeel li nga xam ne moom moo nekk la candidature de Macky Sall. Mu ne ku ko jima toroxal, boo sàgganut ci boppam, yow yaay torox. Waaye Macky Sall kenn mënu ko toroxal. Xam nga, man toujours je le dis, te li ma gëm mooy que ni Macky Sall, il est né pour diriger. Te man gëm naa ne fekk mu ngi dund mën nay jiite. Loolu lu ma loolu bokk naa ci lu ma gëm, parce que aussi parfois il faut savoir lire entre les lignes et il faut savoir lire ci li nga xamante moo nekk kanamu doomu aadama bi. Ndax Yàlla tamit dafa bind te yemalewul, waaye dafa maye te yemalewut. Maanaam suñu baaraam yi ni mu tolloonte wunul noonu suñu borom bindee doomu aadama yi. Ñii leen di tibbal, ñi mu compal leen, ñi mooy leen tuut, ñi mooy leen aslëf, ñi mosal leen.
Ñii amuñu.
Ñii amuñu dara. Xam nga loolu dafa am. Nii nag mu def na ay nit ñoo nga xamante ne ba keroog ñuy dee dañuy jiite. Mu def am na ñoom mu def leen loo nga xamante ne si moom ba keroog ñuy dee moom benn doomu tànk duñ ko am. Loolu Yàlla moo ko def. Ñi mu def leen moom dañuy am borom kër, ñi mu noo ñi duñ ko mos a am. Ñii dañuy am soxna muy noo ñii moom duñ ko am ba keroog ñu xam nga yooyu yëpp suñu borom moom moo def loolu, kenn mu ci dara. Lu mu ci doon nag dañ ko koy sante ci li nga xam ne moom moo nekk ay mayam. Waaye man damaa jàpp ni kàddug sëñ Modou Kara mooy kàddug sëñ Muntaxa. Parce que Cheikh, bi sëñ Muntaxa di wax sa Macky Sall mi waaj a wàcc réew mi, bi mu ko koy wax naan ko lii ñëwaat mooy dàq lii fu booba, ñun peut-être Macky xamoon na ni Nations Unies bëgg na faa dem, parce que ça se prépare 4 ans wala 4 ans plus. Peut-être Macky xamoon na ko, mais ñun Sénégalais xamuñu lan la sëñ Muntaxa doon wax Macky Sall. Moo tax danga naan moo tax mag ñi lu ñu wax rek am na fu ñu ko teg. Maanaam jalu muus la, heure boo ko waxee di nga am loo fekk. Mag ñi seen ay wax mën naa guddee waaye du fanaan àll. Te Sëñ Muntaxa koo xam-xam ni kilifa la te waxewut teewaayu bakkanam. Le khalife général des mourides moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci kaw suuf. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko.
Ñu dikkaat sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni wax lu mel nii, koo nga xam ni dafa dajale ay ndaw, ay xale yi dañu nekk seen buntu àdduna, ñi mënoon dem taxawaalu ji, ñi mënoon dem sàcc ji, ñi mënoon dem naan, ñi mënoon dem tuxi, ñi mënoon dem def leen la, mu jël leen defar leen ba ñu baax, teg leen ci aw yoonu baax, ñuy liggéey di jaamu Yàlla, di yëkkati baatub laa ilaaha illallah. Man je pense que kon ku mel noonu boo xee loolu, li ñu war a def mooy que di jàpp ci kàddu yi nga xamante ni si yëkkati ko. Cheikh, man du ma gis ay kilifa diine ñoo nga xam ni ku leen topp topp lu baax, ñu wax ay kàddu yu leer naa ñu nga ne ko fa ñukk di topp ku tekkiwul dara. Man loolu duma ko def. Maanaam ku ñàkkee fayda noonu, man ñàkk ma fayda noonu. Man li ma gëm mooy lu sëñ Muntaxa wax, li ma gëm mooy li nga xam ne moom la sëñ Modou Kara wax. Man nag damaa jàpp ni képp ku bañ bi lépp candidature wala képp ku ci soxor, ku tekkiwul dara rek mooy soxor ci candidature Macky Sall. Mais gëm naa ne képp ku baax, képp ku bëgg lu baax, bëgg nga Macky Sall diriger Nations Unies. Maanaam képp ku baax ak képp ku bëgg lu baax, képp ku bëggal réew mi lu baax, képp ku bëggal Afrique lu baax, képp ku bëggal àdduna lu baax, bëgg nga Macky Sall diriger ONU. Xaw ma nag ku bëgg la neen, ndew ma kenn dafa bëgg leen, waaye xaw ma ko bëgg la ne. Mais ba fi ñu toll nii, ñëpp ñi nga xamante ni si ay nit ñu baax lañu, ay nit ñu tedd lañu, ay nit ñu sell lañu, wax nañ lu baax ci li nga mën moo nekk bi lépp candidature. Récemment daaka bi ñaanaluñ ko fa, lan lañ wax? Kër kilifa diine boo ci dem, ñoom ñëpp dañoo bénir Macky Sall. Waa doomee nag kilifa diine Macky Sall daf leen corrompre, mais non, doom wax loolu. Ñoom ñëpp koo ci dem bénir na ko, ñaanal na ko, te bu ñu sañoon koo ci dem ni ko li nga bëgg, boo ci ne ko bëgg nga Macky jël ONU wala di dal naan li ma sañoon mu jël ONU. Te ñoom ñëpp ay nit ñu baax lan. Waa léegi di nga xool nit ñu baax fa ñu jaar, yow ngay xool ñi nga xamante ni si toj ñu feneen nga naan dag leen topp ak di leen déglu. Bu leen leen déglu, ñoon ci ay caaxaan la ñu nekk. Déglu leen ñi nga xam ne ay kilifa lañu, di wax lu baax, xam lu sell, di ci dox gudde bu di defar ay nit, di defar seen ay bokk, di defar ay jàmbur. Ñi nga xam ne seen lépp dañ ko tënku ci li nga xamante ni moom moo nekk ak sell ak njub ak bu baax ak dëgmal suñu borom. Kon ñooñu ngeen war a topp, waaye waru leen topp benn ndax saxandaak. Leen li ki des mooy que ni cette candidature de Macky Sall, man gëm naa ni képp ku bëggal àdduna lu baax da nga war a jàppale candidature bi, ndax gëm naa ni fii Macky c'est un homme de paix, un homme de dialogue, un homme de consensus, un leader, un homme d'État, un visionnaire, un réalisateur, un bâtisseur. Et Macky c'est un grand homme. Waa léegi li lépp bu dajee ci moom, mu nit koo xam dafa commencé au bas de l'échelle jusqu'au sommet, ramper lu am doon ni dañ ko dafa ay privilège nanga ma nga naan, parce que amul woon, maanaam jamono jooju amul woon possibilité pour am ay privilège, parce que fi mu féete woon la. Néewoo bàyyam ci administration la nekkoon, néewoo yaayam ci administration bi la nekkoon, néewoo ndijaayam poli kii la, ministre la wala déjà war naa moo tax mu toll fi mu toll. Mais dafa rampe ba agsi fi nga xamante ne ak ni kon kooku suñu borom moo def ci li moom, moo def li nekk ci moom, moo ko def ci moom. Léegi nag bu dee ku Yàlla defal ndimbal, Yàlla defal la teraanga, Yàlla defal la wërsëg, ngay loolu lu fi amee torox tànge moo lay ñeel. Kon képp ku bañ bi lépp candidature, comme ni ko sëñ bi waxee, boo ko bëggee torox yow yaa torox, waaye képp ko bañ tamit damaa gëm ni Cheikh torox tànge moo la ñeel, moo tax ngay bañ bi lépp candidature. Et là je termine ci loolu, mooy que ni actuellement fi àdduna toll duñoo soxla nitu jàmm, te nitu jàmm lañu soxla, te nitu jàmm boobu gëm nañ ni moom Macky moo ko mën a dox. Te au delà de li am ci Sénégal, ñi ko soutenir ñëpp, xam nga suñu ay kilifa diine kenn sutu leen, kenn magu leen fi, ñooñu rek doy nañ soutien. Waxuma laa nag bu génn à l'étranger, maanaam président yu bëri bëri, ay nit ñu bëri ñoo xam ñu xam àdduna, xam nu àdduna doxee, xam mën a lire presque l'avenir, ñu gëm ni moom la ñu tànn. Te ñoom li ñu war a xam mooy que ni ci boppam Macky Sall bu doon moom doo nga xëccoowul ab Nations Unies. Ay nit ñoo ko xool, ay boroomi xam-xam, ay kàngam, mu leer la leen ni kii moo dirigé ONU, ñoo ko mën a dirigé. Ñun ko Macky ñëwal, yow la bëgg nga dirigé ONU. Mais du coobaree moom. Wala léegi nag bu ngeen xamoon, bu ngeen xamee du coobaree boo xam rek, di ngeen war a nopp, ndax mbir mi du ay du moom daf koo neex mu yeewu rek ni dama diriger ONU par A wala par B.
Dafa nekk loo xamante ni sa ay nit ñoo ko xool ba mu doy leen. Waa léegi Cheikh, kaa leen jiite ma, kaa leen jiite ma, mais kaa leen jiite ñoo ko gën. Macky nag néewul kaa leen jiite ma, dañ ko ni Macky kaay jiite ñu. Comme yow da ngaa nekk ci dëkk bi di xataraayu, maa leen jiite, ñu la doon jiite. Comme yow da ngaa nekk dëkk bi di xataraayu, maa leen di jiite, ñu la doon jiite, dem fal sa morom, dem fal kaneen. Ñu ne da ngay bokk, nga ne damay bokk, ñu ne yow bokkoo. Say mbokk di xataraayu kële nga xamante ni si ay nit, ay kàngam ñoo ko ne yow yaa jiite li gën a mag ci àdduna bi. Nga ni loolu di fa amee, soxor moo la jàpp.
Soxor.
Bëgg ñàkk bëgg lu baax moo la jàpp, ñàkk bëggal sam réew lu baax moo la jàpp, ñàkk bëggal saw askan lu baax moo la jàpp. Waaye yow buñ la xoolee ba ci biir, maanaam képp ku bañ loolu, buñ la xoolee ba ci biir, doo panafricaniste, doo patriote, doo républicain.
Au vrai sens du terme.
Au vrai, maanaam doo ci benn, ñett yooyu doo ci benn. Buñ ko waxee dëggantaan mooy que ni doo ci benn. Man nag li ma gëm mooy que ni, te chaque jour ma wax la ko et je le dire encore une fois, ba fi ma toog, man li ma gëm mooy que ni le prochain secrétaire général de l'ONU sera Macky Sall.
président bi
Man boog ba fi ma toog nii loolu laa gëm ba keroog may gis leneen. Te wax dëgg Yàlla dama koy ñaanal ngir mu nekkoon, ndax tamit ak lu mën a xew, doomu Sénégal la, te doomu Sénégal moo xëccoo. Su doomu réew buy xëccoo dara, ak lu mën a xew danga ko war a jàppale, ndax loolu muy dëgg, voilà.
Ok, voilà, ok, jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal di am ci yow mbégte bu amut app, di nuyuwaat mbokk internet ak téléspectateur yu Live Sénégal TV, li xew Galsen TV, quatrième numéro quart d'heure de vérité, nee na jéggi na frontière.